Bismillah arrahman arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Sadaqallahu alazim. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu fii ci seen jitaay bi ñu tuddee alfikru suufi as-sahih. Tey jii nu waran cee dalal Sëriñ Xaadim Buso, imam docteur, waaye ci nun la noo fàtte woon a jokkoo moom ndax wayaas yi ba tey jii rek suñ xel dem ci sànq. Kon nu ñëw def ko rek bu bii ñëw nu teel ko waajal incha allahu. Keroog nag dañoo ñëwoon ci ay wasaaya yoo xam ni Sëriñ Alaaji Mbàkke moo ko dajale, tudde ko al irshadatul ilahiyatu wal wasaaya rabbaniyatu li Cheikh Ahmadul Xadim kaan lahu bi karami baax Xadim. Nu tàmbali ko, nu bëgg ci indi ñaareelu dars bi incha allah. Li tax nag nu jàng aaya boobu moom it daa bokk ci irshadaat yi sëriñ bi. Xam ngeen ne aaya boobu nga xam ni tawxiid lay tegtale, di wax nit ñi leen ku yaakaar ni di nga faatu dajeek sa borom day mu dekkal la, daal di lay xisaab, muy regle la la nga yellool mu fay la ko, na daal di gaaw jëf-jëf ju baax fii ci àdduna, te jëf ja bu mu ko bokkaaleeg Yàlla, na jaamu Yàlla daal Yàlla rek, te xam ni Yàlla mooy boroomam. Aaya boobu nag kon sëñ bi di ko jël tàmbalee ca faaga, di ci indi ay tegtal yu am solo yoo xam ni yu mat a bàyyi xel, yu mat a diglu la ala kulli xaalin. Waaw, ndax dafa am xeeti tawil yoo xam ni sufiyanke yi dañ koy def. Cheikh Ahmadou Bamba def ci lu bari, mooy jël benn aaya wala jël benn baat, mooy ubudu rabbakum, indi ci ay tawxiid bu yaatu bu am solo bu neex a jàpp, ba noppi def ko nas mu way ko, nga xam ni nit ki li ñu way da koy gaaw mokkal, te boo ko mokkalee da ko gaaw fàtte. Yooyu ay xeeti jàngalin la ci def yu baree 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 bari, moo indi diiwaan bi ñu tuddee alquraaniya, nga xam ni ñu ngi ko faral di tasaare di ko jàng léeg-léeg. Toujours damay fàttali ni bu ñuy jaawale léeg-léeg ñiy wuyoo ñenn ci sëriñ si te jaaruñu ci yoon, ak ñiy wuyoo ak chia te jaaruñu ci yoon, ak ñiy wuyoo ak salafiya ak wahabiya te jaaruñu ci yoon, ñooñu mbooloo moo xam ni daa nekk seen wujj di xool ñenn ci ñi ne ci mbooloo yooyu nga xam ne jaaruñu ca yoon wa, ñu bëgg caa àtte mbooloo ma yépp. Loola mbokk yi day tilimal jëfi jaam bi, ndax yaa ngi ñaawe njort ci jaam yoo xam ni Yàlla noonu na na ngeen wattandiku lenn ci njort yi, ndax inna ba'da zanni ithmun, lenn ci njort yi nee na bàkkaar la. Li nga gis lenn ci ay murit di ko def, nga àtte ci murit yépp jort ni nii lañ mel, wala nga tay ko wax ni nii lañ mel, yooyu Yàlla nee na bàkkaar la. Waaw, boo jortee ni li nga gis daal ñii di ko wax seeni sëriñ daal dañoo waxul waaye nii lañ mel, njort loolu laa ni Yàlla nee na njort yooyu bokk na ci njort yi ñu xëy njortu bàkkaar la. Kon léeg-léeg li wahaabiya bi di kaasal di ko tuddal sufiyanke bi te muy lu bon, bu ñëwee ci sufiyanke yi ñoom jàngale wuñu ko ci seeni téere lu bari ci lu ñuy sikkal loo xam ni bokkul ci li nga xam ne moom lañ jàngale ala kulli xaal. Noonu la wala bale ci mbooloo yu bare bari foofu. Loolu laa bëgg a wax ala kulli xaal. Waaw, ngeen baal nu ci dog-dog boobu. Bu ñu ñëwee ci wasaaya yi, ay abiyaat la, moom la ñuy jëkk tey ci aayab faman kaana yarju liqaa rabbihi falya'mal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Mu jël faagi mu ni fustu bi hamdillahi rabbil alamin musalliyan ala imami mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbi haati wa qasdi alyawma wajhu rabbi nawaytu fi za nasmi nafya shirki li kulli man ya'budu rabbal mulki. Nee na làq naa Amee naa ci sant gu may sant saa boroom ak julli gu may julli ci yonente bi imaamul mursalina, muy Muhammad ak ay ñoom ak i saxaabaam. Kon dañu gañe naa. Ah, lu tax mu gañe? Nee na ci sant gu may sant Yàlla ak julli gu may julli ci yonente bi ak i saxaabaam ak i ñooñam. Lu mu bëgg a wax kon daa bëgg a tàmbalee ay waxam ci tuuru borom bi ak ci julli ci alayhi salaatu wasalaam. Kon daa jëkk sant Yàlla boog julli ci yonente bi foofu, loolu mooy bayt wi. Mu wax nag ni xaasi lii muy bëgg a def kat muy aay bi mu jël waxas ji jubluwaayu wax ji ak li mu bëgg a wax al yawma tey jii ci bis bu mu ko doon taalife, nee na waj u rab bi mooy jëmmi Yàlla rek la. Nawaytu yéene naa fii saa nas mi ci aay bi mu jël way ko nafiya shirki, nee na ma dàq ci bàkkaar li kulli man yaabudu, waaye nag ñeel képp kuy jaamu rabbal mulki borom ngóor gi muy Yàlla subhanahu wa taala. Est-ce que jooju wax maanaam nga xool boo dee xool njàngale mi mbokk yi, aay bi lépp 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 mi ngi wax ci wàllu tawxiid. Falas nag mooy nee na ñi nga xam ni dañoo faatu fekk macha allahu woor yi bari na lool, tuyaabay koor, tuyaabay julli, tuyaabay asamaka yi, aj Màkka yi, njàngale mi bari na lool. Waaye nag nee na xasoon na diw, ŋàññoon na diw, tooñoon na diw, yu bari yooyu nga xam ni ñooñu seeni àq yi biñ ko gisee ñu ñëw nag di jël see àqam ci tuyaabaam yu bari yooyu, ku ne jël, ku ne jël, ku ne jël ba tuyaabaam jeex, te nit ñi jeexuñu te àq ji bari na, dañuy mujj jël nag ñooñu seeni bàkkaar. Nee na ñu sëf ko waa ji nga xam ni moo bare woon lu muy xas jullit yi, moo bare woon lu mu leen di jëw ak lu mu leen di xas, lu mu leen di tooñ. Day mujj nee na mu fees dell ak i bàkkaar, au lieu tuyaaba jago nar na yóbbu àjjana, nangu nañ ko bàkkaar yi, te bàkkaar kenn du ko duggale àjjana, mu dugg ak moom sawara, sunu borom bi lakk ko ba mu jeex. Kooku mooy fil, mooy iflaas, mooy ki nga xam dafa falas, dafa kutus wal halaaki ak mooy ki alku nag. Kon mbokk yi, yow mii tuddoo Cheikh Ahmadou Bamba te jaamu Yàlla gi ngay def xamoo ba xam ndax yaa ngi bokkaale wala déet, demal laaju ko xam ba xam lii am na bokkaale wala déet. Bu la leer ni amu ci, continuer ci noonu. Bu la biree ni am na ci, bàyyi ko, ndax sëñ bi nee na yow fii nga jëm ëllëg, yow mii jaamu Yàlla waaye yaa ngi bokkaale ci jaamu Yàlla gi. Yooyu kon mbokk yi muy yu ba ta bàyyi xel te ala kulli haal. Waaw, nee na nag kii texe ki mooy koo xam ni nee na gëstuwul lu dul sunu borom subhanahu wa taala. Yafuusu man lam yàkku saltifaati li xayri sil jalaali bil minaati. Yàlla rek rek ak lu nit ñi mën a wax ak lu mën a ñàkk ak lu ko ay moroomam mën a ëppale ak lu mu mën a wuute ak waa jamono, taxul mu gestu lu dul Yàlla subhanahu wa taala rek rek. Nee na kii moom mooy ki texe. Kon ñaar yoon moo am. Man faala ma shaa laqi ma saa, nekk ci lu la neex ëllëg nee na da ngay dajeeg lu la naqari rek. Kon ina lasina amanu wa amilu saalihaati doona shirkin fudiloo, nañ fexe bokk ci gaa yooyu ala kulli haal. Gis nga kon nee na kon kii tonawu ëllëg am bénéfice muy rabixa man qasada waj Allahi. Waaye nag ki jublu jëmmi Yàlla jooju xool lu dul Yàlla, waaye bilaa tafaaqurin, du ko tiitaroo, du ko damoo, wala tubaahi, du ko puukarantewu ak ay moroomi jullitam. Mbokk yi ñun tey mu daal di jàll ni kun aabidan mujtaniban wa mumtathil li wajhi rabbika wa an siwa umil. Maa ngi lay digal na ngay jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla mooy def li Yàlla santaane. Mujtaniban, waaye nag da ngay teet li mu tere, da nga koy wattandiku, waxul sax na nga ko bàyyi, da nga koy moytandiku. Wa mumtasil, waaye na ngay jëfe nag li Yàlla digle. Ndeke jaamu Yàlla mooy ñaari yëf rek, wàcc li mu tere lépp di ko moytu, waaye jël lim santaane lépp di ko jëfandikoo.
Waaye ngir kan? Li waj rabbika wa an siwa umil, ngir jëmmi sa boroom, waaye bul jeng jëm ci lu dul Yàlla, ci ku dul Yàlla. Ku am tawxid, mbokk yi, nee na ina alladina amanu wa amilu alsalihati doona shirkin fudilu. Nee na ñi nga xam ne daal ñoo gëm Yàlla, ginnaaw buñ gëmee nag ñu sax ci jëf lu baax, te mooy la Yàlla santaane. Ci jëf ga nag boolewuñ ci bokkaar, boolewuñ ci bokkaale. Nee na ñii la Yàlla tànnal ñu gënal leen ci kaw ñépp ñépp. Mbokk yi, ñun tey ñaata ci ñun ñooy tiitaru ci kaw seeni moroom ci diplôme yu ñu leen ëppale, di leen ko wan, gën guñ leen gën a sori àlluwa? Ñaata ci ñun ñooy tiitaru ci seeni moroom ci famille bi nga bokk, famille la bu ñu tuddee doomi soxna te kii bokk ci, ngay tiitaru ci kawam? Ñaata ñooy tiitaru ci sunu kaw ci yu mel noonu ak ci yu mel noonu ak ci yu mel noonu? Bari na lool. Yooyu nag la sëriñ bi wax ni ki ci mucc nag mooy ki nga xam ni ñooñee fuddiloo ñoo bokk ci Yàlla defal ngëneelam loolu, nga xam ni ñoom dañoo jaamu Yàlla te bokkalewuñ ci jaamu gi, xooluñu lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, waaye duñu def tafaaxur ci seen diggante moroomu nawle. Waaw, mu jàgg mu wéy mu ni jazaau man axlasa fi l amali nuurun wa xikmatun ala tawaali. Gis nga, nee na payu ki sellal ay jëfam daal ëllëg yowmal xam, nee na ay leer la ak xikam, waaye yoo xam ne day tegaloo bari lool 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 lool. Mooy lu yàgg-yàgg ci yowmal xiyaam, ci bu àlaxira, moom ci ay xewal lay nekk rek, moom bi nga xam ni axlasu fil amaal yi. Yooyu kon mbokk yi yu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ni kon naxaal la si yaabudu saa ishraaki lil xusri wal iflaasi wal xalaaki yafuusu man lam yakku zaltifaati li xayri sil jalaali bil minaati, waaye rabixa man qasada waj Allahi bila tafaaqurin wala tabaahi. Waaw, dina naxaa dëgmal na lës yi ki nga xam ne yaabudu mi ngi jaamu Yàlla, waaye nag saa ishraaki, nee na mi ngi bokkaale ci jaamu Yàlla gi, ndax mi ngi jaamu Yàlla ak leneen, ngi jaamu Yàlla waaye ak kaneen. Saa israaki moo xam ban xeetu bokkaale la. Sëñ bi nee na kooku dëgmal na lum dëgmal, nee na leel xosraani, nee na jóg na jëm ci perte, la muy yëngu lépp day perte, wal iflaasi ak fàllas muy kutus, ak lan wal xëlaaki ak alku. Te alku mooy nit ki faatu dekki war a texe, saa boroom xañ ko aljana ndax fekk fa lum fa defoon. Waaye muy rek mu ni wuqiya man yaabudu bil ixlaasi mujtaniban an jumlatil maasi. Mu ni wuqee dinañ fegal musiba. Kan lañ koy fegal? Man yaabudu, kuy jaamu Yàlla, bil ixlaasi, jaamu goo xam ne amul bokkaale. Te gis nga bokkaale bokk na ci liy tax nit ki du ci mucc, mooy nit ku fonk bidaa. Ku la gën a fonk bidaa rek moo lay gën a sàggane sunna. Nee na nag kon mujj tànni ban, waaye mu booleeg di moytu an jumlatil maasi, mbooleem mooy Yàlla yi fekk mi ngi koy moytu. Yaabudu bil ixlaas waaye mujj tànni ban an jumlatil maasi. Waaw, gis nga an xabitat, lii lañ ko fegal mooy an xabitat amaluhu wa an xasir wa bi ridallahi bi fadlihi dafir, mooy sippikuk jëf. Moom mi doon jaamu ngir yàq la, ngir Yàlla, dañ koy fegal sippikuk jëf. Nag mooy da ngay jëf rek, ndekete li ngay jëf lépp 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 yaa ngi def lu koy màbb rek, yaa ngi def lu koy màbb. Waaye nee na bu jëf ji sellee ngay moytu mooy Yàlla yi rek, te mooy Yàlla yi bokk na ci shirkook yépp yi mu waxan fii. Nee na Yàlla dalay musal ci sippiku jëf, mbokk yi. Waaye yëmul ci loolu, wa bi ridallahi bi fadli zafir wa zafir, te day tuufu, day am nag ci lan? Ci ngërëmul Yàlla yi ci ak ay ngëneeli sunu borom subhanahu wa taala.
Day am ngërëm, am ci ngëneel yi, ñaar yépp da koy am, te day mucc ci suppiku ak jëf. Sëriñ bi wéy daal di wax ni laa taqsidu ijtilaaba nafiin fi l amal aw dafa durrin ishuma baabul xalal. Nee na maa ngi leen di dénk, bu leen jublu mukk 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 ci jëf ju ngeen di jëf di ca ñod di njariñ, maanaam jaamu Yàlla gooy jaamu Yàlla ngir bëgg njariñ sàngam, déedéet. Bu leen ca ñoddi tamit, bu leen ca dàq lor, bu leen ci jiñ lor, bu leen ci ñoddi njariñ. Ishuma, ndax nee na di jaamu Yàlla di ca ñoddi lor, di ca ñoddi njariñ ak di jiñ lor, nee na baabul xalal, nee na loolu dëgg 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 buntub la boo xam ni buntub yàqu jëf la, buntub bonle la. Waaw, xalal day firi li ngay def lépp fekk dara baaxu ci, day firi perte. Kon nee na laa tax su doo ijtilaa bu nafin fil amal. Xam naa sunu mbokk yi nga xam ni dañuy sonn lool ne ci kursi yi ay junni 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 ay baat ci tur Yàlla yu màgg yi ñu du ko wax, te xañ na bañ koy wax nangam la ñu bëggan, war nañuy bàyyi xel loolu. Ndax boo ñëwee di wax ya Allah ya Allah, wax ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, subhanallah alhamdulillah, wax ko ngir Yàlla. Boo noppee nag sañ ngaa ñaan sa borom li nga bëgg, waaye amma jëmmi sa yéene mooy junni laa ilaha illallah bii muy bëgg a wax kat, soxla si moom laa bëgg Yàlla faj ko. Day mel ni yaag Yàlla da ngeen di weccante, ngeen di échangeante, nga di ko defal lii mu defal la lii. Ñoom loolu la ñuy aaye, sufiyanke dañuy aaye loolu. Kon nee na laa taqsidu jtilaaba nafiin fi l amal aw dafa durrin ishuma baabul xalal. Mu teg ca ni ba tey mi ngi ci aaya bi da mbokk yi, xadd faaza, texe na moos, man yarju liqaa zil mulki, jaam bi yaakaar ni bu faatoo dina dekk dajeeg borom nguur gi. Waaye nag ci lan la, lan moo ko tax a texe, lan moo ko tax a texe? Nee na bil amali saalixi, waaye ànd ak jëf yu baax yoo xam ne na doona shirki, amul bokkaale, amul bokkaale. Moo tax mbokk yi fokk rek ku xam yar la wala ñu jàngal la nga soog a mën a mucc ci bokkaale. Bu dul loolu yaa ngi rax sa jaamu Yàlla te fekk bu boobaa xamoo ni yaa ngi koy rax. Sëñ bi di wax ni intabihu yaa xawmi fii kawni lain yanxukumu bi makrihi fi kulli xin. Ah, yeewu leen de yéen jullit yi, yeewu leen yéen sama nit ñi, mooy jullit yi rek lay wax. Maa ngi leen di yee ci position Iblis. Nee na da leen di jëmale, di leen woo, di leen jubale ci pexeem mi ci jamono ju ne. Yanxukumu bi makrihi fi kulli xin. Te pexeem Iblis nag mbokk yi, Yàlla na ci Yàlla musal ab jaam, ndax Yàllaa ko defal kàttan goo xam ni day gis jaam bi te jaam bi du ko gis. Xanaa bu bëggee nga gis ko. Am na ay nit yu doy waar yoo xam ni bëgg dañ gumba gis Iblis moo yóbbee ay jaam ñu sàkk ko ci ay nit ba ñu defal leen luy tax ñu mën koo gis, waaye daanaka luñ ci jëlee ak texeet lañ ci jëlee rek bañ gisee Iblis. Kon na ngeen yewwu ci Iblis. Nee na dara suba ngoon, guddeeg bëccëg, du yendal, du fanaanal, du nelaw, lu lul rek jubale leen, trompe leen ci pexem yu màgg moomu. Waaye nag aadana allahu, Yàlla na Yàlla musal, wa iyaakum ak yéen jullit yépp, maan mboole sunu, min makrihi ci pexem Iblis moomu, bi jaay xayri sufaa, ci darajay mboolem ki nga xëy mooy ramu ñëpp ëllëg. Mu julli ci moom nag daal di wax ni billahi duumu fi i'tisaami wa'malu bima bihi jaaha al amini a'dalu bima bihi qad jaana min alkitab tamassaku wa bil xadiisi wa sawaab. Est-ce que jooju wax nee na maa ngi giñ ci Yàlla di leen dénk ni na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi, na ngeen jëf Li yonent bi indi, te loolee moom mooy al aadalu, mooy li Yàlla wax ni loolaay diine. Xam nga bayit wi ak bayit yi ko jiitu yu ci bari, yii ab aaya lay tawil, yii di tawil ab xadis. Maanaam wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, da ko indi ci maanaa bi, da nga koy dégg ci biir bayit bi. Daal ni bi ma bihi xad jaana min al kitaab, te loolee mooy li mu nu indil jële ko ci alquran. Tamassaku, jàpp leen alquran jooju, wa bil xadisi, jàpp leen lu mu indi ci xadis, wa sawaab, ak li nga xam ni boroom xam-xam yi ñoo daje ni lii manees na ko appliquer rek. Gis nga léegi nag sëñ bi ni tey mi ngi ci aay bi, bi mu ñëwee ci xë gi mu ni haasi tariixati wa fiiha almau taraa'iqal xawmi lasiina jamao. Haasi nee na lii ma wax kat tariixati nee na mooy sama yoon, wa fiiha ci yoon woowu almau ci lay leerlu nag di ci leeral nag taraa'iqal xawmi tariixay gaa yépp allasiina gaa yi nga xam ni jamao ñoom ñooy al ijmaa. Allahu akbar. Xoolal kii mbokk yi, nee na sama tarixa moom mooy al ictisaamu bil kitaabi wa sunna bima bihi qad jaana min al kitaab tamassuku wa bil xadiisi wa sawaab haasi tariqati wa fiha almau taraiqa al qawmi lasina jamau. Nee na fahimtuhu anil karimi al mulhimi mustaghniyan bihi anil mufahimi. Te nee na fahimtuhu, nee na man nag damaa comprendre sama tarixa bii mooy alxuraan ak sunna, anil karimil mulhimi, borom bi yanki wàll ab jaamam lu ko neex ci xam-xam moom moo ko yanki woon, kooku mooy al mulhim. Gis nga ilham, al mulhim, ilham lañuy def nit ku dul ab yonent, Yàlla tànn ko di ko ilham, ab yonent mu koy waxyu. Kon fahimtu anil karimil mulhimi mustaxniyan, muy aju doy sëkk nag bihi ci moom anil mufahimi, ci aji dégle ji nga xëy kum bëgg nga comprendre di nga comprendre. Kon nag lajatu lil karimi bil kitaabi wa bil xadiisi summa bis sawaabi, ma daal maa ngi wéeru nag ci saa borom bu tedd bii, bil kitaabi ànd ak alquran, wa bil hadiisi ànd ak xadiis, summa bi sawaabi ànd ak lépp loo xam ni moom la al ijmaa indi. Yaquudu nii loolo mooma man nag ilan silaaxi min bidaa, ma mën a nag rey bidaa fees ko ñuri ko sànni ko, tamassuki yi ba ma mën a jàpp nag dë ban jàpp gu sax bi maa ci li nga xam alhaadi yi yonent bi aji jubal ji sara lii la tracé ni moom mooy sariya. Mbokk yi bayt woowu neex na. Yaquudu nii ilan silaaxi min bidaa tamassuki daban bi ma haadi shara waatu rabbi ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada. Dama jaayante jël sama engagement sama diggante sama borom ci jaamu gi ci lan, waaye bi sunnatul muxtaari nag, waaye maa ngi koy jaaree nag ci sunnas yonente bi alayhi salaam xayri saada, moom mi gën ci sang yépp. Allahu akbar. Giñ ni Yàlla dinaa la jaamu te dinaa ko jaar fi yonente bi jaaroon. Loolu mooy engagement mbokk yi. Ah, maa taalluxin bihi wa xidma lahu li waj illaahi moo li ni'ma. Maa taalluxin ànd ak aju nag bihi ci moom yonente bi. Waaw, mu nekk rek ki nga xam ni moom laa bàyyi ak sama bopp, fi ma jaar loo fi laay jaar, wa xidma ak di ko liggéeyal, moo tax mu tudd Xaadimu Rasul lahu. Waaye liggéey bi ma koy liggéey kat li waj illaahi moo lil mi'nami, ngir jëmme Yàlla mi nga xam ni mooy jox nit ki xéwal. Moo li mooy kii méngal rek, mooy kii maye. Lahu ba tax na ñeel na ko de aleya ci man mi aadu, mooy kóllëre goo xëy engagement fii taxlili ma, ci daganal li nga xam ne xalala daganal na ko, ma taxrimi ma, waaye araamal li nga xam ne xat xarama xaraamal na ko. Mbokk yi bayit wi neex na de. Lahu alayya la aadu fii taxlili ma xalala ma taxrimi ma xat xarama. Est-ce que engagement la jël ci tere li Yàlla Ñi dafa xaraam, waaye appliquer li Yàlla ni dagan na. Moo tax diggam ak tubaab bi doyen waar lool lool. Tubaab bi day ñëw ni lii moom mu ni lele, te mi ngi ci biir loxol tubaab bi. Ñu dem kaw dikk suuf, dem kaw dikk suuf, la mu waxan dana ko def rek. Bu dee natt bu ñëw nag mu mujj rek, waaye bu jaamu Yàlla jotee ak gànt loo xëy da ko war a gàntu, mu gàntu ko rek. Mu ni aatuhu aydan ala tarki ibtidaa mustaajinan li waj i qasda ibtidaa. Nee na ba tey mi ngi wax ak engagé woom ak wëlërante ak moom sunu borom ala tarki ibtidaa, ci bàyyi lépp luy bidaa, daal di nag sóobu nag ci ngiram mii. Waaye nag ngir lan? Li waj yi qasdu ibtidaa, ngir jublu koo topp, ngir jublu koo topp rek. Waaw, am na feneen fu waxe ni isjumi alxayru fi ittibaa'i, mboolem luy aw yiw mi ngi ci topp sunna, waaye mboolem luy aw ay mi ngi ci topp bidaa. Mi ngi ci téere yu bari mu wax ko fa. Gis nga kon aatuhu aydan ala tarki ibtidaa, muy bidaa, mustajinan li wajhihi qasda ittibaa, muy sunna. Min yawmi katbiya lisaa nisaami muaidan lahu ila ximaami. Maa ngi ko tàmbalee ci bi ma bindee mbind mii muy way yii di dëxalante ak moom, ñeel ko ila ximaami, ba keroog may faatu, ba keroog may làqu. Foofu léeg-léeg nga dégg ko naa ah waaw, seen sëriñ bi wax ni ah Yàlla faral na ko, faral na ko faatu, faral na ko dee, nangam nangam. Man ko gis nga wayen bayt mu wax te waxoo bayt woowu, lu tax? Wax na ni walija alal mawta raxatin wa mafraatin ak wakun nasiri anisi xiinama dafanoo jismi fasurtu waxidan sàmma Yàlla. Mbokk yi, man ko lu tax waxoo ci bayt yoo ci sama mbokk yi? Xam nga man moom dinaa wax ak ñoom ci ay laay biir yu am solo léeg-léeg. Waaye kon daal mbokk yi, ngir jeexal, nee na la xawla wala quwwata illa bil ilah wa ma lana fi sirri wal jahri siwa. Ba tey rek mu ngi delloo Yàlla kàttan ak pexe, lépp Yàlla rek la. Nee na ku dul moom ci lu nëbboog lu feeñ doo dara, Yàlla rek la. Kon abuduhu jalla bila ishraaki wa axdimul maaxiya bistimsaaki. Danaa ko jaamu aji màgg ji, du ma bokkaale ci jaamu gi dara. Ma liggéeyal nag sama jawrin di yonent bi ci jàpp ci sunnaam. Salla wa sallama alayhi illahu wal ali wa sahbi wa man wala. Akrim zul jalali man lahu ltaja bi sunnati ljamii xawfi wa raja. Laysa li sawi l axwaai sultaanun abad ala lasi bil aq yabudu samad. Xaasal mahabatu lasi qad iktafa bi rabbi muxtadiyan bi muxtafa. Aska salaatillahi bisalaami alayhi ma atbaihi alkiraami. Gis nga am na fu muy waxe ni laysa lahu wala boog laysa ladaa xayri ilahi manfaa aw dararun fasix bihi taxwi saa. Waaw, nee na na nga taxoog di tuubal sa boroom tuub gu sell ngir jëmmam te bañ a bokkaale sa boroom. Maanaam bokkaale ñor na ko lool ci biir aaya bi lool, bayit mu wax boole ci rek dàq bokkaale rek. Nee na laysa la daa xayri ilahi manfaa. Nee na ku dul Yàlla munta njariñ, lu dul Yàlla munta njariñ. Aw dararun wala lor déedéet. Fasix kon na nga dëgërloo bii ci Yàlla, boo ko defee tax wi saa kon di nga làq ak yaatu ci ak may, yaatu ci warsak. Kon abuduhu danaa ko jaamu de saa xawfin wa saa ijlaalin, ànd ak ragal ko nag ak màggal ko, wekk ko bi ijtinaa bi, ànd ak di teet li mu tere lépp, wa bil imtisaali, ànd ak jëfe li mu wax lépp. Yàq yi danañ fegal àll si jaam boo xam ne yaabudu day jaamu bi ixlaasi, ànd ak sellal, waaye suru ko mu bàyyi alxawa topp bànneex maal maasi ak lépp luy mooy Yàlla mu bàyyi ko. Gis nga charra jami al xalqi fi daarayni kama yunajji min an naarayni. Gis nga ridal ilaahi wa rida xalqi jami yaxuusu o saxsu li waj i yotte.
Kabura maqtan inda mu'til mulki an yuqbila al abdu lahu bi shirki. Baa'id ilahi baynana wa bayna shay'in yajurru sirka wam rayna an isrif iltifatana li xayrika wamla sudurana bi nuuri faydika. Mu mel ni am na ngànt, dañuy tënkaat rek tuuti te xaaraat beneen yoon lu ñëwaat ci al irshadaat yi, waaye lii rek doy naa nafaraat ba xam ndax kii lim digle est-ce que noo ngi ci bàyyi bidaa, daw ko, jëfe sunna, yem ci alxuraan ak xadis, ndax noo ngi koy def mbokk yi, rawatina nun ñi ni mooy sunu sëriñ. Nee na yàq yi la si yaabudu bil ixlaas yi, dinañu fegal kii jaamu Yàlla ànd ak sellal ba noppi, waytrukul xawa ma al maasi, mu bàyyi lépp luy bànneex ak mooy Yàlla. Luñ koy fegal sarra jami al xalqi, ayu mboolem lu Yàlla bind fii daaree ni ci ñaari kër yépp, kama yu najjihi, ni ku mu koy musale rek mi ne naaree ni ci sawaraw àdduna ak agu àllaxira. Am ñu ni déedéet, fële nga xam ni moom mooy àllaxira, ca sawara ya nga xam ni ña ngay fay xaar gaa yi nga xam ni dañuy bokkaale, moom lañ ci jubluwaay ak lu ci mën a xew rek ñaari sawara yi wu mu ci mën a doon wenn ci baaxul. Nee na nag ngërëmul sunu boroom subhaanahu wa taala, jaam bi ko mën a làq rek mooy jaam bi jaamu Yàlla ni ko Yàlla santaane, waaye du bokkaale jaam ga dara. Nee na nag kabura maqtan indal mu'ti al mulk, ki joxe nguur daal bàkkaar ak sànje bu mag fa moom, an yuqbila al abdu lahu bi shirki, jaam buy jaamu Yàlla ba noppi di bokkaale, nee na bàkkaar, nee na yaa ngi def bàkkaar te sànje bu mag mi ngi lay xaar. Kon baa'id ilahina wa baynana wa bayna shay'in, Yàlla noo ngi lay ñaan nga soril suñu diggante ak lépp loo xam ne yëjurul shirka, day taxa jëm ci ak bokkaale. Wam uray na, te nga far ci nun lépp loo xam ni raynul xal bi la, mais raana ala qulubihim. Anisri fii man na nga ma wëlbatil nag altifaatana, nuy gestu li xayri ka jëm ci ku dul yow, nag ma musal ci loolu. Wam lax na nga feesa sudur naa sunu xol yii bi noori faydika, ci leeri sa bëbb yi alfaydu. Dafa naa mbokk yi ñoom Sëriñ Habib Ndiaye xam nañ ñoom alfaydu mooy lan. Gis nga mu wax ci yu baree baree bari, kon noo ngi jégalu rek ci xataay wi ak it ci ñàkk am dal gi ba mën a indi ay faram-fàcce lu leer. Bayit wu mu wax aaya ba muy tegtaloo wala hadis ba nu indi ko, waaye ñàkk jot gi ak yépp tax na ba nu yamale ko nii rek ba ëllëg jàmm insha allahu. Seen mbokk Mamadou Habib, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.